Ci subaak léegi ñu doon déglu ki nga xam ne moom mooy suñu kilifa gi di Cheikh Bara Ndiaye. Moom nag dugg na ba génn, dañ koy bàyyi mu daal di wax ak askan wi ci li nga xam ne moom lañ ko doon toppee depuis boobaak léegi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masaw itam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen mastaw, parce que tey mun naa wax ne peuple Sénégal bi yëpp seen xel mi ngi woon fii ci DIC. Maa ngi leen ci mastaw bu baax a baax, di mastaw tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fii ci bunt bi pour soutenir ma, ak suñu mbokku patriote yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi, ñoom sëñ Mara Niass, ñoom Bayna Gueye, ñoom maa nu mu tudd, sëñ Moustapha Diouf Lambaye, gis naa ko fi, ñoom Mam Paate ak Lamiñu Daaru ak sëñ Assane Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne yëpp rek. Honorable député Cheikh Thioro, waaw, ñëw na fi moom tam, gis naa appel am, gis naa message am. Maa ngi sant waa Touba tamit, particulièrement xalifa général des mourides muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak teg ci sunu sëriñ tamit, sëriñ Moustapha Mbacké mu Cheikh Abdou Sidil Makhtar, ak sëñ Abdou Samad, particulièrement Cheikh Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadir. Ñoom ñëpp li coow li tuuti tuuti, ku ci nekk soxla woon nañoo xam lan la, ndax sa njaboot bu nekkee fenn nga dégg coow, ñu laaj lan la. Ak sama njaboot, sama famille bopp tamit, sama nijaay Seexloo ak sama mboolem membre famille ak waa kër sëñ Daaru Assane Dia yëpp. Waaw, maa ngi, waaw, parce que nag man damaa nekk réew mi rek, bu ma jógee, bu ma yëngoo rek, réew mi mooy yëngu, moo tax. Waaw, même avocat yi tamit, maître Moussa Sarr mi ngi nii taxaw, maître Bamba Cissé fii la jógee, ak Mor Parkin tamit ci suba, depuis suba, ak Mbaye Fall bu ay de Tikr, ak sama avocat maître Abdourahmane Diallo, waaw, sëñ Moudou Mbacke si Touba, ñëpp rek maa ngi sant sénégalais yëpp. Voilà, loolu laa mënta woon a ñàkk wax sax, moo tax ma ñëw taxaw pour waxtaan wax loolu, parce que boo fekkee da nga jóg xelu ñëpp jëm fii, boo génnee di nga wax génn nañ, alhamdulilah, pour ñëpp xam ko. Waaw, ak Moussa Bane, am na rakkandooy Bane boo xam ne mi ngi fi woon, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon, waaw.
D'accord. Alors ñii ngi seetaan, sa soppe yi, ñoom ñëpp itam bëgg nañu xam exactement li nga xam ne moom la la doon toppee, fan la mujjee.
Waaw, maa ngi nuyu tamit groupe Walfadjri, maam Biram Wàcc ak ñoom Salma, ñoom ñëpp, Sénégal yëpp daal rek, pour mu interview bi bañ a gudd. Waaw, li ñu doon toppee tey dafa nekkoon affaire diffamation. Man ak, mën naa wax sax mademoiselle Faye laa koy wax. Waaw, foofu laa yem. Ñun ñaar tey biñ ñëwee, dañ ma defal audition. Bi ñu paree, moom mu ñëw, ñu defal ñu confrontation. Loolu moo tax kii bi yàgg pour ñu boucler enquête bi. Mais xam naa loolu suma avocat yi ñoo ma ci gën a mën a prononcer, parce que enquête mbirum yoon la, du ma si bëgg xam fu may tàmbalee ak fu may yem. Mais li ma mën a wax daal mooy suñu jotaay bii taxaw tey, muy ñoom sëñ Assane Mbacké, muy sëñ Cheikh Thioro, muy ñoom Mara Niass, muy Làmmiñu Daaru, muy ñoom Diop Taïf, muy Ndiaye Touba ak mbooleem patriote yi. Tey ku xool di nga xam ne am na lu am Sénégal loo xam ne musuta am, muy parti au pouvoir bu taxaw ci buntu, buy toogaanu ci buntu commissariat di régler ab problème. Defe naa ne loolu kenn mësu ko gis. Loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne am na si mooy man bis naka tey daaw maa ngi woon central, nekkoon ci loxo yoon. Police moo ma soxla woon bi may jël si, jël si bu violent la ma jël si, ay fetal la yore, ñëw dajji sama kër, yor dóor sama biir kër ay grenade lacrymogène. Te pourtant même police boobu moo ma woo tey ma ñëw wuy si. Même citoyen bi police soxla woon moo nekk man mii taxaw. Kon donc avancement bi nga xam ne am na mooy ñu woo ma ma ñëw, loolu tamit lu ma ci remarqué la. Ñaareel bi nga xam ne remarqué naa ko mooy ñun dañ doon xeex Sénégal pour justice am fi, pour dëgg am ci penc mi. Dëgg nag ñun ci yonante bi lañ ko jànge, mooy bu ñu tëralee aw yoon, ku am doole ak ku ñàkk doole doo ko xam, ku am ay mbokk ak ku ko amul doo ko xam. Suñu seetloo Sénégal nag fan yii nga xam ne am na 2 weer ñu changé gouvernement, ku ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ànd ak président Ousmane Sonko, ñu diggoon Sénégalais yi ne leen suñu ñëwee dëgg lañ leen di yore. Sama taxawaay bi tey, jàpp naa ne Bah Diakhaté, li ma am ci nguuru Diomaye, jàpp naa ne Bah Diakhaté amu ko ci nguuru Macky Sall.
Te 30 plainte ak lu topp, police mënul woon tijji benn dossier ndax moom ci moom. Tey jàpp naa ne sama taxawaay bi war naa wane ne Sénégal justice mi ngi fi. Te am na leneen lu gën a symbolique loolu, mooy Alhassane di militant Pastef, dañ ko jàpp. Te pourtant moom saagawul, da doon waaj a saaga, ñu jàpp ko, teg ko loxo. Am na keneen ku ñuy wax Idi Dionewar, ci bi Diomaye nekkee président ak tey woo nañ ko ci yoon, dafa def, dañ ko régler rek mu jeex, waaye bu ko yoon soxlaa woo na ko, malgré que kilifa la ci biir parti Pastef. Ñetteel bi koy def te mu nekk sax loo xam ne exclusivité la, parce que xam naa sénégalais yu bari yëguñu ko, donte dañ ne Adama Faye rakku Marème Faye Sall la, jàpp nañ ko. May xamal sénégalais yi ne am na rakku Bassirou Diomaye Faye boo xam ne ñu ngi koy wax Maysa Faye. Maysa Faye Njaga Ñaaw la dëkk, di rakk ci Bassirou Diomaye, maanaam seen rakki doomu baay lañ, maanaam ay doomu baay lañ. Ku ñuy wax Aïssatou Diop Fall moo ko porté plainte ci affaire xaalis, mooy kii liggéeyee TFM ki ma gis ñuy wax bari ki fan yii yëpp ñu ko doon dégg. Kooku rakku Diomaye la, ay frère lañ, maanaam ay mag ak rakk lañ ci rakku doomu baay. Bi nga xamee ne Aïssatou Diop Fall daf ko porté plainte, mu ñëw wuy si dak ci police, ñu am enquête. Enquête bi doyul, procureur dafa garde à vue rakku Bassirou Diomaye boobu di Maysa Faye. Bassirou Diomaye dafa wax maître Moussa Sarr mii nga xam ne moom mooy avocat président de la République Bassirou Diomaye, daf ko sant rek mu ñëw taxawul ko ab client a rakam. Bi mu ñëwee taxaw en tant que avocat, dañ ko garde à vue, mu fanaan ci karo yi. Bi mu xëyee dem dem commissariat, dem ca parquet ba, mu nekkoon affaire xaalis ak lii nga may fay, lii laa lay fay. Ñu mujj maître Moussa Sarr mi moo taxaw régler problème bi, ñu fay mu jeex. Te kooku rakku Bassirou la, parce que ñoo bokk seen baay yi ñoo bokk. Kon defe naa ne loolu rek war naa mën a am joxe exemple bu mag, parce que ku nekk xam na ne tey ki ma indi fii man opposition la bokk, muy Thérèse Diouf Faye. Ñun opposition bi dañu daan traqué, di ñu jàpp, mais daawuñu dugg ci kaso tribunal yi, ci commissariat yi di plainte kenn. Te ku nekk gis na plainte contre Mimi Touré ak Mansour Faye, plainte contre diffamation. Aïssatou Diop Fall journaliste la, mais taxawaayam ci nguuru ci kanamu ñoom Ousmane Sonko lu ñu xam la. Te moom bi muy plainte sax jàpp na ne munul plainte membre famille Diomaye di ci am dëgg, parce que ku ne gis na ko fan yii, am na yaa ngi ko dégg mu naan booy bi plainte naa ko, waaye Sonko moo bloqué, na ngeen ma ko baal, moo bloqué ndeyu plainte bi. Loolu ñëpp déggoon nañ plainte boobu mooy rakku mbokkum Diomaye Faye moomu. Loolu la doon wax, parce que jàppoon na ne du mës a taxaw ñu jël rakku Diomaye di ko teg ci kanamu yoon moom ak ñoom ñaar. Te pourtant yoon woo na ko, garde à vue ko, mu fanaan ci garde à vue. Loolu nag 6 mois ci ginnaaw ku waxoon ne leen rakku président de la République mën nañ ko fanaanal, kan moo ko fa fanaanal? Ñu ne ab opposant, dañ naan loolu mënul nekk. Par exemple rek man ma demoon fanaanal Aliou Sall garde à vue, kenn xalaatu ko woon. Donc kon lu ñu waroon a dox 50 ans, loo xam ne man bu ñu ma ko laajoon dinaa ne bu ñu xeexee fii 50 ans Sénégal dina yegg foofu. Ñun dox nañ 2 mois, tey mën nañoo wax ne loolu am na Sénégal. Su ñu jëlee Adama Faye mi nga xamante ne tey jii donte génn na, mais fanaanam foofu am na lu muy représenté, parce que yooyu yëpp ay plainte la yoo xam ne dafa nekkoon ci tiroir yi, kenn ñemewu ko ubbi. Bi dëgg ñëwee rek la loolu mën a ubbeeku. Ku nekk gis na suñu ministre de la justice bii di Ousmane Diagne, plainte Ousmane Sonko la wax ne nañ ñëw ñu déglu ko rek, matul 3 fan ñu jëlee ko ci poste. Kon donc nit dof dof ndey rek benn commissariat mosu taxaw ñemee woo ko. Kon dañ naan xam ne loxo bu jubadi dafa nekkoon ci biir yoon. Loola nag xeex nañ ñun sénégalais yi ba dindi ko, ba loxo bu jub ak bu jubatul amatul, yoon moo libre di def liggéeyam. Man loolu moom laa mën a, loolu daal moom laa mën a wax loo xamante ne dinaa ci mën a dugg parce que.
D'accord, sa diggante ak Thérèse Faye fu mu mujjee?
Waaw, sama diggante ak Thérèse dama am ay avocat, xam naa ñoom dinañ ci mën a wax, parce que comme affaire dossier la, du ma ci mën a wax lu bari. Mais daal en tout cas man maa ngi dalal xelu ñi nga xamante ne surtout man waa Pastef sax laay wax. Man xam ngeen ma, Ça fait longtemps maa ngi def ay émission di wax. Bi wax di jafe.